Voilà, maa ngi nii fi nga xamante ne mooy bunt bi nga xamante ne mooy buntu kër pro.
Naby Vision.
Buntu kër président Ousmane Sonko. Voilà, mu ngi nii. Waaw, ñu ngi nii kër buntu kër pro. Kër gaa ngi nii. Waaw, kër gaa ngi nii, macha Allah. Voilà, kër gaa ngi nii, kenn pro mu ngi ci biir. C'était juste pour ñëw dalal leen seen xel. Bien vrai que ñëw bi métti woon na trop ak li nga xamante ne mooy grève yi nga xamante ne moom mooy grève oto yi. Waaw, il a fallu ma jël, comme ni ñu koy wax rek, cak-cak laa jël pour andi leen li nga xamante ne mooy information bi nga xamante ne moom ngeen di yaakaar ci man à chaque fois. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, affaire baa ngi nii, kër baa ngi nii, gaa yaa ngi nii, kër baa ngi nii. Waaw, président Ousmane Sonko moom mu ngi ci biir. Voilà, président Ousmane Sonko moom mu ngi ci biir. Voilà, gaa yi ñoom ñëpp dem nañ, ñi nga xamante ne mooy FDS yi. Waaw, ñoom ñëpp dem nañ. Waaw, ñoom ñëpp dem nañ, ñoom ñëpp dem nañ. Kër gaa ngi nii, macha Allah. Suñu président mu ngi ci biir. Ngeen xamee ko noonu, gaa yi, président moom, bon, mu ngi ci biir, mu ngi ci biir. Mais comme ni ma leen ko waxee rek, combat bi fii ba 2024 du yomb. Waaw, lii peut-être ñoom benn étape la boo xamante ne ñoom ñoo ci dugaloon seen bopp, ñoom ñoo dugaloon seen bopp ci li nga xamante ne tey jii nii mooy pax bi nga xamante ne tey ñoo ci génnewaat seen bopp. Parce que comme président nu mu ko waxee woon rek,
Naby Vision.
li nga xamante ne mooy tere nekk kan moo koy tere nekk candidat moom gisu ko, te ñun patriote ñun gisuñu ko. Du question nañ ko teg ci lan, ci doole wala lenn, mais dañ ko teg ci dëgg. Dëgg bi mooy lan? Mooy amul lenn loo xamante ne tey jii nii mën nañ ko toppee ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Dëgg bi mooy lan? Mooy procès bi nga xamante ne procès caaxaan bi nga xamante ne tey jii nii moom lañ jël ba naan dañ ko ci condamné li nga xamante ne mooy 2 ans. Tey nag fu mu nekk nii, comme ni leen ko pro waxee woon rek, dossier bi seen dossier la, yéen a koy géral seen bopp.
Communiquer moom dina communiquer, boo dee di jot ay audience dina ko jot, mais daf ne nañu wax peuple bi que ni vraiment jarul fi mu ne nii ñëpp di ñëw, jarul ñëpp di ñëw, parce que lii du événement, jarul ñëpp di ñëw, lii du événement, ñoo ko fi defoon, ñoom ñoo ko dindiwaat. Donc nañ toog déglu, bu waree communiquer dina communiquer, bu waree reprendre ay activités mag loolu yëpp dina ko yëgal peuple bi ñu dem. Donc man nag, à mon nom, je remercie les militants, le peuple par rapport ak seen détermination yi ak seen accompagnement bi ci li ñu nekkoon. Ndax comme li ma wax rek, li tax du événement mooy que ni président jamono bi muy wax ak peuple bi, c'était pour que ñu xam ni dañ ko fi Benn ci loo xam ne amul benn base juridique, amul benn kayit bu doon wan ni lii moo tax ñu tënk ko.
Naby Vision.
Comme nag amuloon kayit ñu tënk ko fi, tey amul kayit ñu dindiwaat ko fi.
Déglu leen, jàmm la. Gars yi, les barricades sont levées, maanaam they lifted the barricades. Hee, barricades ya nekkoon kër Seydina Ousmane Sonko, nee nañ ko coppit ne ko ci pays laay. Patriote yaa ngay fël falaale yow, ñoom taximan ña ngay romb di seet polo, yow dëkkandoo yaa ngay génn di seet mu sell mi. Yow xoolal, dawakatu sareet yi sax ñu ngi romb. Waaye yow, kii mooy Sénégal. Ah, may leen seen bopp jàmm nag te féexal ñu. Laay tey sama xol, ah sim sama fii mi ngi mel ni ngunu ganaar. Néegi mbott, néegi mbott a gën a sedd loolu, waaye lii neexul. Est-ce que xam ngeen ni fu mu toll nii samay nelaw yeewu na? Man di tey su ma sañoon tey jii ndii jii mu fekk ma Sénégal yow, kon dinaa jaabante ca buntu kër pro bu policiers yi ñëwaat. Barke maam borom Touba. Gars yi, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen. Aw la noo woteel noo tey aw la.
Jàmm, waaw, mu si jàmm.
Waaw, macha Allah.
Waaw, fii la wax.
Fii mooy kër pro.
Ah, da nga doon barkeelu.
Barkeelu ci yoon wi rek. Xam nga yoon wi rek laa nam rek.
Ndeysaan, nga ne xaaral ma jàll.
Na ko Yàlla may jàmm.
Amin, amin.
Ndam rek. 2024 moom dañ jël réew mi. Loolu Moom leneen leneen la ñuy wax moom.
Incha Allah. Incha Allah.
Du lool.
Incha Allah.
Waaw, ndam rek.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Gis nga taxi kii, borom taxi man la, ndeysaan.
Naby Vision.
Rosi, Rosi. Ah, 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 da ngay barkeel. Gis nga gars yi ñu ngi nii, gis nga gars yaa ngi nii, gis nga taxi yaa ngi romb sànq ba léegi. Xam nga borom saret bi, ñoom ñëpp, ndeysaan, gars yi, ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi.
Ndax dégg naa dindi na barrière ba. Dégg naa borom barrière bi ñuy wax, borom barrière bi ci cité góor-góor gi moo ko metti, moo tax mu dindi ko. Ndax xanaa xamoo yaay suñu directeur campagne. Force yi da ngay campagne, mënoo ci dara, da ngay liggéey de, da nga liggéeyal Sonko, mu neex la mu naqar la, Yàllaa la tàggat, mu neex la mu naqar la, da ngay liggéeyal Sonko.
Yow yaay suñu directeur campagne, xamoo loolu wala yow xamoo ko ba léegi? Yow yaay suñu directeur campagne bi laa déglu campagne 2024, mu neex la mu naqar la, parce que yow Yàlla moo la indi ci àdduna pour spécial ngay liggéeyal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, te doo ko sañ a bañ. Da nga ko liggéeyal de, mu neex la mu naqar. Daa metti nag bañ nit ba pare di ko liggéeyal te sañoo koo bañ. Nii mu mettee looloo doon ndafa dañuy liggéeyal force suñu directeur de campagne Ibou Ndafa.
Ok, kaay ak sa leex yu diis. Sànq damaa kontaanoon, xam naa dangaa yaakaaroon ne ci laay yem. Duma ci yem de. Tappal nañ la dibis ni ki tey nguur gi gën a ñàkk jom ci nguuru Sénégal, ki ko jiite, maanaam président bi nga xamante ni moo gën a bëgg ay nonsense, du teguwul ci benn yoon. Waa léegi yéen, waa léegi lii waa yéen a ko barricade woon, yéen a jógaat jëli ji barricade yi. Léegi ngeen wax ma lan ngeen di gañe. Président Macky Sall, barricade bi loo ci gañe? Sénégal lan la ci Su fekkee ni lii ngay woowee fulla, defoo fi dara lu am fulla.
Naby Vision.
Macky Sall, ku ñàkk jom nga. Yow sa nguur gi, Yàlla bu ñu amati président bu mel ni yow, ndax damaa xam ni ci Sénégal, doomu Sénégal, yow fi mu toll nii li la dese ci say weer nga waroon a def yi nga doon koloj kolojeeg yi yankoon Sénégal, nga xamante ne comme yaramu màgget foo bës ma ngi metti naa, mënatoo lijjanti dara. Loo mënul lijjanti ci 12 ans mënoo koo lijjanti, wante li la fi dese sax nga fas jom sax defaral ñu, bàyyee ñu lu gën a baax. Nekk ci politique politicien yi rek, luubal, jaxase, lëbëje, teg dil, teg askat bi coono, tëj jeunesse bi, di sànni ay nit lacrymogène. Li nga sànni ci lacrymogène 2021 ak tey rek, soo ko defoon ci mbay bi ñu am autosuffisance su ceeb. Soo ko defoon ci mbay bi fu mu toll nii léegi Sénégal bàyyee jënd ceeb. Yéen su dee luy doxal Sénégal, amoo leen ci benn xel mu rafet, amoo leen ci benn idée, seen bopp yi ay koppa ci ne. Mais fekkee yàq ak def lu bon moom yéenay jël pay. Léegi nag dangaa bëgg ñu tàccu la ni dindi ngeen barricade yi. Président leen woon seen problème la de.
Naby Vision.
Moom fu mu toll nii loo leen def rek seen problème la. Moom daal ñun li ñu intéressé mooy 2024 moom su fekkee ni dem dana am, mooy jiitu ca kanam. Su demul kenn du dem. Lii lañu wax ba gis leneen doxal fa wi.
Donc salaamaaleykum gars yi, comme ni ngeen ko gisee, fii mooy kër président Ousmane Sonko. Barrières yi ñu ngi nii, dañ nañu. Donc voilà, c'est pour vous confirmer cela. Barrières yi dañ nañu, mais du ndam parce que waruloon am ba muy dañ. Donc c'était des barrières illégales. Bu ñu dañee, donc dañ dem ba xam ne voilà, ils étaient dans l'illégalité, moo tax ñu dindi ko. Donc voilà, kër président Ousmane Sonko moo nekk nii, këram moo ngi nii ak garde corps yaa ngi noonu. Donc barrières yi dañ nañu encore une fois, pas de spéculation, dañu ñu léeg lii, barrière dañ nañu bel et bien. Voilà, donc restons focus, restons focus. Ngeen bàyyi ay affaire indi nañ ko. Ah waaw, non, je vous prends pas en image quoi.
Naby Vision.
Yoon bi laay wone quoi. Donc voilà gars yi, loolu la quoi. Barrière dañ nañu. Fii la ñi doon garder, fii lañ nekkoon ak beneen sens bi yëpp, mais bon, barrière dañ nañu daal. Donc voilà, kër président Ousmane Sonko moo ngi nii, barrière yi dañ nañu. Serigne Modou. Des barrières de l'illégalité, je dirais. Voilà, barrière dañ nañu, kër gaa ngi nii. Voilà, koñ baa ngi nii. D'une manière générale, policiers yi dem nañu, wante du ndam. Je répète encore une fois, du ndam, parce que waruñu woon installé fi ay barrières ba ñu naan dañ nañ wala dañuñu. Donc voilà, c'était de manière illégale lañ fi ñëwoon, jóge nañ fi. Restons focus, restons mobilisés, restons focus, restons mobilisés.
Voilà, kër président Ousmane Sonko, barrière yi dañ nañu. C'est ça les gars. Koñ baa ngi nii, fii lañ nekkoon. Donc kër gaa ngi nii quoi.
Naby Vision.
Voilà, quartier bi libre na, quartier bi libre na. Ndeysaan. Donc les gars, ouais. Donc les gars, barrière yi dañ nañu, barrière yi dañ nañu, wante du ndam, du ndam, parce que waruloon am ba muy dañ. Restons mobilisés, restons focus. Restons mobilisés, restons focus. Focus rek, Diop Samba, focus rek. Barrière yi dañ nañu, buñ toog fii di polémique di ci day wax, voilà, parce que du ndam. Encore une fois, restons focus, restons focus sur le projet, restons focus sur le projet quoi.
Naby Vision.
Nii laa def encore sore.